Seex a ngi noonu. Laa ilaha illallah. Sika Mbaye lu muy def nii Idi. Cey Cheikh Super Diamono. Digganteem ak armée
Nee naa la bi muy mujj arène nationale digganteem ak Brise de Mer la woon.
Waaw, loolu dëgg la. Laa ilaha illallah. Waaw waaw. Waaw waaw. École de lutte Mor Fadam a ngi noonu ndeysaan. Ci Cheikh Super Diamono. L'enfant chéri de Guédiawaye.
Ahmed Galla.
Ndeysaan Eumeu Sène Junior a ngi noonu.
Doomu ndey gaynde waalo waay.
Gis naa fi safara. Waa kër Mor Fadam a ngi noonu. Cheikh Kayma. Boy Ndiago.
Mais loolu dama bëgg ñëpp ànd ci aw.
Ndeysaan safara ngi noonu ndeysaan. La ilaha illallah. Xale baa ngi noonu Cheikh Super Diamono ndeysaan. Waaw waaw. Mobilisation bu doy waar fii ci Guédiawaye ndeysaan. Waaw waaw. Bay di foosé ngi noonu ndeysaan. La ilaha illallah. Ndeysaan safara yi noonu. Gaynde ngi noonu ndeysaan. Waaw waaw. Xanaa moom gaynde la woon. Safara dana. Waaw waaw tey safara. Waay gaynde waay. Loolu jamonoy mbapat la.
Tur bi neexul.
Nay mbapat la tudd Safara.
Safara nan la ko nit di duggee?
Tàq tàq la, tàq tàq la. Eumeu Sène Junior a ngi noonu ndeysaan. Waaw waaw. Eumeu Sène Junior. Boy Ndiago ngi noonu ndeysaan. Mobilisation bu doy waar ak Cheikh Super Diamono. Cheikh a ngi noonu, Maguette Seck Safara. Drapeau Guédiawaye baa ngi noonu ndeysaan, xale yi Guédiawaye. Drapeau baa ngi noonu. Ñu ñoo ànd ak Cheikh Super Diamono ndeysaan. Drapeau baa ngi noonu. Ah, Gambien yi. Kon waa Gambie ay Gambien lañ. Gambien yaa nekk nii. Kon tey ñoo jóge Gambie ndax Cheikh Super Diamono. Mais li doy na waar ndeysaan. Waa Gambie ngi noonu. Laa ilaaha illallah. Ana waa Gambie? Ndeysaan, ana waa Gambia people? Waa Gambie ngi noonu ndeysaan. Tey Cheikh Super Diamono. Laa ilaaha illallah. Safara waay. Ndeysaan, drapeau Guédiawaye baa ngi noonu. Ndeysaan, Bébé Guy gi moo ko yor. Mi ngi noonu ànd ak Bébé Guy gi ndeysaan. Laa ilaaha illallah, Cheikh sottee ko na sooma. Attention Cheikh Super Diamono. Laa ilaaha illallah. Attention gars yi, ndànk rek. Ndeysaan, ndànk rek. Ndeysaan. Bañ géwël a ngi noonu ndeysaan. Ndeysaan mi ngi noonu. Mooy sunu baay Mor Fadam, yàlla na ko Yàlla yërëm. Cheikh Super Diamono ngi noonu ndeysaan. Waaw. Waaw waaw, Cheikh Super Diamono. Laa ilaaha illallah. Ndeysaan, Moussa Mbow ngi noonu. Nga doole ngi noonu ndeysaan. Waa Guédiawaye ñëw nañ de, waaw waaw.
Ndeysaan Ndiaga Doole ngi noonu. Ndeysaan Ndiaga Doole ngi noonu, toj na fi ndeysaan. Tuus baa ngi noonu ndeysaan, Cheikh Super Diamono def mobilisation bu am solo tey ci open press am. Ndeysaan tuus baa ngi noonu, Cheikh Super Diamono ànd ak waa école de lutte Mor Fadam. Ndeysaan ba seen Junior Safara. Ndeysaan Ndiaga Doole. Ñoom Mbaye di foncé. Ndeysaan ñoom Wextan. Alioune Seye ngi noonu ndeysaan, Diaz. Alioune Seye numéro 2. Boy Notaire. La ilaha illallah. Lamb baa ngi noonu ndeysaan. Alioune Seye ngi noonu ndeysaan. Cheikh Super Diamono toj na fi. Mobilisation bu doy waar Cheikh Super Diamono.
Ayca mbokkee xarit yi, ñoo ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax teew fi nga xamante ne mooy Géejawaay, le grand champion. Kenn koo xamante ne à chaque fois bu ñëwee ci làmb day jëmbat li nga xamante ne mooy fulla ak fayda, muy Cheikh Super Diamono. Mu am combat bu spécial si diggante ak ki nga xamante ne mooy armée bu ngéwël. Mu nekk le 27 juillet fi nga xamante ni mooy arène nationale. Baol Production nag moo fa woote. Waaye tey Cheikh Super Diamono dafa woote li nga xamante ne mooy open press. Mbokk yi, dama koy bàyyi mu nuyoo génn, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim, bisimilahi rahmaani rahim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di sant samay ñaari waajur bu baax a baax, di sant sama yaay bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal sama papa Mor Faram fa mu nekk gënal ko fu mu jugee, di ko ñaanal ak mboolem jullit yi mu fa fekk, di ko ñaanal sama benn mag Ndiolé Faye nga xamante ne sama mag la, si fan si club bi la nekkoon, dafa génn àdduna yàggul dara, di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana firdawsi ak ñëpp ñu ko fekk. Di ñaanal ñi nekk si lalu hôpital yi, suñu borom yëkkati leen si jàmm ak salaam. Ñi nekk si prison yi aussi tout, bàyyiwuma benn prison, ñëpp Yàlla génn leen si jàmm ak salaam. Ñi nga xamante ne tey jii dañuy xëy di am soxla, waaw, suñu borom du ko motal, suñu borom Yàlla na suñu borom motale seen soxla yeeg yëpp. Xam nga, di nuyu waa Géejawaay, axlu Géejawaay 53 ay say yëpp maa ngi leen di nuyu, Xam nga, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo suma papa Pam Ndiaye, xam nga, ak prési boobe Jaxaay, ak xam nga jàmmalaay, xam nga gars yëpp. Waaw, di nuyu sama waa école nag bu baax a baax a baax a baax a baax. Coach yëpp, sama coach père Mao, père Ngayloum, père Gora Fall, Amady Laay Gunaas, xam nga Mbiita, Maam Cheikh Malal, xam nga 50 Cent, ambulance, tout. Bu ma limee daal damay juum, mais maa ngi nuyu ñëpp, coach yëpp. Xam nga, di nuyu aussi sama grand yi nga xamante ne sumay grand lañ, sumay papa lañ, ñi nga xamante ne ñoo ñëw soutenir ma si open press bi. Ki nga xamante ne Géejawaay muus sax bu xewlee mu ñëw, muy sama papa Alioune Seye 2, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Dëgg la. Ndeysaan.
Xam nga, sama mag Njaga Doole, gis naa ko, maa ngi koy sant. Sama mag Gàkko 2, xamante ne bëri bu nekk si man yu bëri ñi ko def si man, si moom si la bokk.
Macha Allah.
Xam nga, Eumeu Sène Junior, sama papa, sama mag, xamante ne combat bi boobu ba léegi ñooy contact chaque jour ko jëfee. Xam nga, waa école bi bàyyiwuma kenn. Xam nga, ñoom Jaw Fadam 2, Fadam 2, xam nga Dabaax sama rakk, xam nga 50 Cent, xam nga tout daal. Mais di bëggee tamit sama gars yëpp, ñoom Madior, Bébé Laay, Omar, xam nga booy yi daal, ñoom Fallou, mafia bi yëpp daal, su ma limee damay juum. Xam nga, di sant sama soxna bu baax a baax a baax.
Ok. Ok.
Xam nga, di nuyu journaliste yi fi teew yëpp. Waaw, di leen ñaanal lii nii ngeen di def nii, ku si nekk yàlla nga dem ba yor sa yëfu bopp. Li ngeen di séntu nii seen li nga xam ne tey jii moom ngeen bëgg muy lii, yàlla suñu borom yaatal leen si ba ngeen am si loo xamante ne mosoo leen kaa fak seen àdduna. Ñoo ngi leen koy ñaanal bu baax a baax a baax. Di nuyu sama mag, sama lépp Ousseynou, maa ngi koy nuyu bu baax, aw ma fayam wallaahi.
Ayca, nuyoo bi am na solo ah.
Bu bëggee làmb ginnaaw man wallaahi. Di nuyu sama mag aussi laxaat, aw ma fayam lépp boobu ba léegi mu ngi si sonn. Gars yi aw ma seen fay daal. Xam nga ñoom Boy Ndiaye, waa Massé Ndiarème, café gi ñëpp daaw.
Waaw, dina ñëw ci li nga xamante ne mooy nuyoo bi. Mais gis nañ nga am combat bu spécial, combat bu doy waar, combat bi nga xamante ne bu ñu ko jëlee dañ ne Cheikh lu tax mu jël ki nga xamante ne mooy armée bu ngéwël, donte duggoon na fi nga xamante ne mooy géejuwaay. Lan moo tax nga dugg ci ki nga xamante ne mooy armée bu ngéwël, lan moo la booleeg moom?
Di nuyu Safara aussi, ah maa ngi jégalu, ah boobu ba léegi moom may entraîné boxe, Safara Mbaye Diop Safara. Waaw, lii làmb la rek. Man yaakaar naa Arme bu Ngéwél ñàkk adversaire moo ma booleeg moom quoi, parce que dañu ma utal adversaire ba sonn.
Ok.
Xam nga loolu jaratul sax may nekk di ko wax, ndax man nit laa, tollu ma ni mbëri tollu, amaana ba nit ñi di ma daw, amaana day am ñeneen ñu waroon a bëreel bëri ñoo ñun, ñu proposé ñu Armée bu Ngéwél, ñu xam ne champion la, ndaanaan la, te boo ko daanee dinañ xam ne daan nga champion, moo tax ma jël ko.
Dëgg la. Ok.
Waaw.
Gis nañ ñeme nga ki nga xamante ne mooy adversaire bi, ndax xam nga ay qualité am, ndax di nga koy seetaan wala tey jii dafa am loo xamante ne la ko wax ci moom?
Non, wax dëgg yàlla su ma nee du ma ko seetaan damay fen, ndax mbër la may mbër.
Ok. Ok.
Mais wax dëgg yàlla aw ma lenn loo xamante ne dama koy bàyyi xel si moom wala dama koy xool si moom, parce que man suñu école am na lépp, am na Eumeu Sène Junior, am Cheikh Kayma, am Pambaay, am Safara, am Boy Ndiaye, am 50 Cent, am Fadam 2, am lépp quoi.
Ok.
Kon Armée bu Ngéwél mbër la rek, kon yeneen mbër yi ay fekkee ay réeg affaire yooyu noonu, man loolu jaaxaluma si làmb.
Ok. Ok. Ok.
Waaw,
Est-ce que am na bëre bu la jaaxal?
kooku munul bërëm tollu ma fii gaañ, man munuma bëre, mais damaa mën a bëre. Ay olof laa wax, li may wax nii sama papa Eumeu Sène Junior, sama mag xam na si dara. Munuma bëre,
Mais ki ngay dajal dafa dangereux ci bëre.
déggoo ma, kooku xooluma bëreem wallaahi lazim. Te incha allah sama fan, samay supporter dama leen amal ay bor, parce que combat passe damaa ñëw, victoire bi ñu ma jox jàppee ma ko victoire. Cheikh Super Diamono kenn xamee ko loolu, xam nga lan lañ ko xamee? Sama jaaga, xeex, bëre, daan. Kon bor boobu
Gaay.
noonu dama ko war a fay samay supporter.
Ok.
Waaw, te fi ma koy fayee samay supporter mooy adversaire bu danger bii nii nga xam ne moom la ñuy wax.
Ok. Mais li ngay wane ci signature bi ñëw ërtal ki nga xamante ne mooy adversaire bi du ko napp ak yooyu, est-ce que bu arbitre sifflé di nga dox ci kawam, dugg ci gardam, samp jaaga am njaay joxul jóob?
Wax nga ma wax bu ma neex, question bu ma neex nga ma jox. Armée moom li mu wax bu ko dëggalee boppam suñ combat, naxantew ma de, naxantew ma ko waa nekkuma fi naan arbitre day siffler ma naan damay muusantu.
Ndax ne
Li mu wax moom nee na une minute du ko def ak man.
waaw waaw
Su nekkee loolu la dëggal boppam, dinañ gaaw a yeewu suñuy supporter. Te buy ñibbi bari ñi dina ma woo, buy ñibbi xaw ma diini biram ndaw xaw ma dina ma woo téléphone.
waaw. Aca iri, aca iri, waaw waaw.
Wala booy borom Soulage ay si. Sa combat bu mujj. Cheikh mi ñu gisoon ak Cheikh mi ñu gis tey am na différence. Lan la adversaire bee ko waral wala carrière, plan de carrière bee ko waral?
Non, du adversaire bi, sama plan de carrière la. Sama mag Eumeu Sène Junior jàppale ma si, ak sama benn grand bu nekk Maroc, Serigne, grand Serigne jàppale ma si. Parce que dañ ne man sama forme normale bu ma ko yoree moo leen gënal lépp, surtout sama mag Eumeu Sène Junior.
Mais du moom, préparé wu ma pour moom, damaa war a bëre ak moom samedi. Damay jàpp ne si école laa nekk di bëre, ma bëre ak moom. Su nekkee xeex la damay xeex, bu fekkee bëre la damay bëre, ma jàpp ko duma ko daan ko. Mais du ay cadre la, ay armée bu ngéwal, déedéet. Lii nii ma yor nii moom mooy sama arrangement, parce que moom amaana li tax mu dem jëli ay volume, daa yaakaar ne sax Super Jamono volume bi mu yoroon moom la yor. Mais incha allah bu arbitre sifflé bañ ne runkum daje, wallaahi dinaa xam ne yàlla julli la santaane.
Dañoo gis sa combat Brise de Mer, sa combat Brise de Mer, état bi nga yoroon, sa combat bii nii état bi nga dafa am différence.
Waaw.
Lan moo ko waral?
Waaw, mooy li ma la wax, liggéey. Ma jël combat sumay coach, sama papa président Pathé, xam nga sumay papa Eumeu Sène junior, sumay entraîneur père Ndoyloum, père Mao, père Gora Fall, ak samay mbokk, sumay nijaay tellement wax ne ma naa ñëw. Sama booy yu ndaw yi nii ngay seen nii, ay ñoom Fallou, booy yi tellement woo ne ma fii lañ bëgg nga ñëw préparer combat bi. Ma ñëw nekk ak ñoom entraînement, tëdd nelaw, amul leneen. Di yaa ngi may xool bu baax a baax, yaa ngi may jeew armée asa moom may gis.
Mais posé na la question bu pertinente. Nee na ce combat bi passé ak cette fois-ci dafa am différence. Combat bi passé nga gënoon am poids que combat bi.
Waaw, loolu laa ko wax.
Waaw.
Man xoolal maag Mamour Fass bi ñuy bëre.
Waaw.
Biñ simee ko dañ ne Mamour Fass tey mu rey Cheikh.
Waaw.
Voilà, jeex na.
Ok.
Forme bii nii moom mooy forme bu baax bi.
Ok.
Bii mii moom mooy bu baax bi, bii mooy Cheikh Super Jamono vrai.
Aja Matu Njaga.
Dëgër baa ngi nii, bu dëgër bi.
Waaw.
Wow kongu, wow kongu. Bu dëgër baa ngi nii, wow kongu day def effet.
Aja Njaga.
Super Jamono, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Am na sa face to face boo xamante ni yow ak armée ba ngeen face to face ba pare, for naa si wéewu béy da ngeen a génnoon si biti doon xeex yéen ñaar, kenn ku ci nekk di natt sa morom ban doole la am ak ban situation la toll. Est-ce que mën nga ñu ñëwaatal ci loolu?
Waaw, loolu yëfu làmb la rek, moom moo génn si biti di dagg yaramam, xamul ne dagg yaram géejawaay la fekk baax. Comprendre nga? Am loolu buy taxaw naan ay bu ma ko laal ak bu ma ko jege, loolu wax bu yàqu la. Ndax la 27 5 jours la si des. La 27 moom kuñ gis waxoon da ngay faatu yàllaaw bu yeboo nga dem xaar la 27. Su bëggee dinaa ko laal, bu bëggul dinaa ko laal.
Ku ñu ko dóor.
Waaye maa ngi njëkk armée, déggoo ma. Armée góor la may góor.
Arbitre bi sifflé rek nga dox ci kawam, ku ñu ko dóor laa lay la.
Man sama yaay jurul jigéen, góor tiki la jur. Te bu arbitre sifflé laa la wax. Cheikh Super Jamono bu ñu doon gis la ñuy gis. Armée du ma ko xaar si dara. Une minute boobu muy wax noonu.
Waaw.
Bu arbitre ne pare ngeen.
Waaw.
Maa ngi combat rapproché laay bëre ak moom, mu xam ko. Xaaruma ko si dara, ñaanuma ko dara. Bu arbitre sifflé man damay ñëw. Bu ñëwee damay ñëw, bu ñëwul damay ñëw.
Bu ñëwee ne day indi bëre.
Dégg
Ne tey bu ñëwee ne day indi bëre, ngeen teg fee li nga xamante ne mooy xeex bi, est-ce que pare nga pour ne runkum daje yéen ñaar jàppante?
Wallaahi laa la waatal, wallaahi. Kanam gii ngay gis nii bëgguma si dara. Bii may gis nii naa fa deewaale, mais man damay génnaale ndam.
Waaw.
Armée lu mu indi laa la wax, fekk lu ko gën a tàng. Combat bi leneen ñoruma lu dul ndam. Man daa am loo xam ne damaa am tardement si làmb.
Ok.
Man dama am tardement si làmb.
Kon da amul lu sedd.
Soo xoolee ñi ma daan si làmb, 17 combats laa bëre, 14 victoire laa am.
Waaw.
Ñi ma daan armée daanu leen, mais yàlla mooy dogal loolu. Léegi làmb dama si doon ñëw di yaru, arbitre sifflé ma bëgg ndam ba du ma ñëw di favoriser xeex.
Ok. Ok. Ok.
Mais combat bii nii, bii ngay gis nii laa la wax, sama yaram bëgguma si dara.
Waaw.
Bu arbitre sifflé damay xeex, damay bëre.
Masala am na solo, am na solo. Fu may jeexalee yow mooy démb gis nañ ki nga xamante ne mooy Balla Gaye 2 bëri na am nu ndam lu rëy ci kaw ki nga xamante ne mooy Tapha Tine. Boobu ndam na nga ko gisee?
Waaw, mooy li ma la wax rek, géejawaay la, géejawaay c'est la géejawaay, deretu géejawaay bi mooy daw suñu yaram.
Gars yi may nañ waaw.
Balla Gaye 2 dañ koy wax suñu grand la, suñu papa la, dañ koy wax félicitation, ndam li rëy na.
Ok.
Waaw, di wax yàlla na ko jik te defeti aussi yàlla na fi yem.
Ndeysaan.
Waaw, mais ñun ñu ngi bay suñu waar samedi, yàlla may ñu ndam.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, mais wax dëgg yàlla démb sigil na waa géejawaay, wax dëgg yàlla.
Ndeysaan. Ok.
Waaw, xam nga di wax tamit waa yi nga xam ne ñooy président yi fans club Géejawaay, Géejawaay football club, ku si mel ni kon ni ma la ko waxee sànq, ñoom boobe, ñoom jàmmalaay, surtout boobe muy dox lu am solo.
Ok. Ndeysaan.
Kon ñooñu amuñu seen fay.
Ok.
Yee waa AJICO bi aussi, ah waa AJICO bi ñëw yëpp tey ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax. 53 ASC bi tout su ma toog dama leen di waaw, mooy loolu.
Santal gërëm.
Waaw, xam nga di santaan ñëpp.
Waaw, di santaat ñëpp. Waaw, mooy fi ma dëkk nii, ko ñu Daaru Nayim, xam nga notaire, Jaxaay, Jamono, Yaakaar, Bokk Jom, Jiboo, xam nga tout. Su ma limee damay juum. Waaw, xam nga waa Karaf, waa feene rond-point Mor Faram, su ma limee damay juum daal. Amaana lim bi nii amul solo. Li dàkk mooy samedi ma daan toog lim ñi ma war a lim yëpp. Waaw.
Jaajëf.
Combat guddi na, guddi na gars yi, guddi na. Combat bi li si des nii, li si des du ay wax quoi, ay jëf la.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Damay maa ngi sant waa Gambie quoi.
Ok.
Sànq gis ngeen ñi fi ñëw noonu.
Ok.
Man Gambie dama faa defee lépp, dama faa bëree mbapat, bëree fa lépp.
Ok. Ok.
Maa ngi sant waa Gambie yi fi teewoon sànq ñëpp. Xam nga di nuyuwaat waa école bi aussi bu baax a baax.
Ok. Ok.
Su mel ne ñi ma doon jàppale muy ñoom Safara, Eumeu Sène Junior, Cheikh Kayma Diaw, xam nga Boy Ndiaye, Bébé Guy gi, xam nga ñëpp école bi aw ma seen fay.
Les 20 ans du Baol, loo ciy wax?
Loolu waaye loolu déggoo ma, man Bawol Bawol pur sang laa. Xanaa déggoo ma, man Bawol Bawol laa.
Ok. Lan la promoteur mun a xaar ci côté mobilisation?
Lépp lu ñu war ñun dañ koy def. Man balaa dara xew, man promoteur bu ma tëgg, balaa dara xew ma am jàppale, ñàkk am jàppale, li nga ma fay dama siy jënd ay bloc. Balaa dara xew, waxuma laa nag li may mobiliser. Incha Allah daal li may ñaan Yàlla, maa ngi armé ku dàkk bëre, ku gën a féete xale, ku dàkk bëre, ku gën a féete xale, Yàlla na ko suñu borom may ndam.
Am na solo, jaajëf.
Maa ngi nuyu waa Géejawaay, di ñëw nuyu sama papa Bouba, di ko woo. Sama papa Bouba depuis Italie, maa ngi koy woo si combat bi mu ñëw jàpp si. Sama tata Oumy maa ngi koy woo mu jàpp si. Di sant laxaat bu baax a baax a baax, séeri mama Ndiaye. Xam nga di woo sama yaay Binet, maa ngi koy woo bu baax a baax si combat bi, borom Allemagne. Ngaari Diouf jàpp na si combat bi, mais maa ngi lay woo nga dugalaat sa loxo si billet yi. Xam nga Sakho doomu ndey Balla Gaye 2, gis naa ni nga may conseillé bu baax a baax. Di woo waa Sandaga, bépp saraxule bu nekk Sandaga maa ngi lay woo si combat bi. Di woo Youssoufa Touré la lumière du Sénégal. Xam nga di woo axlu Géejawaay. Xam nga maa ngi nuyu tamit Khalifa KBC, maa ngi koy woo si combat bi. Oto bu mu jaayul baaxul, Khalifa KBC. Xam nga kii tamit maa ngi nuyu aussi waa Guinée Bissau, waa Guinée Bissau, waa Casamance. Xam nga waa Guinée Bissau, waa Casamance, tout maa leen di bëggee. Di bëggee sama gars yi fii, ñoom Madior, ñoom Fallou, xam nga Kamadi, Billy Boy, sama mag, xam nga booy yi fii, booy xam nga yooyu ñoo yoroon affaire organisation bi.
Macha Allah. Jaajëf, jaajëf. Jaajëf.
Booy yëpp maa leen di bëggee. Di santaat sama yaay bu baax, di sant sama yaay xala depuis Maroc, sama famille soxna, sama bàjjen yi, ñoom bàjjen Nogoy, bàjjen Adja, bàjjen Maguette, sama maam Mbasu, sama papa Modou Mbaye, sama yaay Daba. Xam nga waa koñ bi aussi, waa koñ bi aussi maa leen di baalu àqu. Waa koñ bi maa ngi leen di baalu àqu. Di woo sama bàjjen yi, ñoom bàjjen Fatou Ngom, sëñ Modou, xam nga Moustapha, sama bàjjen Loto, sama bàjjen Ndiora. Xam nga di nuyu Góoti, maa ngi koy nuyu bu baax, aw ma fayam. Góoti di nuyu ay soxnaam, sama mag Ablaye Sall, aw ma fayam, sama mag Ablaye Sall, sama bàjjen maa Absa. Xam nga su ma limee damay jum daal. Maa ngi jégalu waa koñ bi yépp, di woo waa koñ maam Seera Fall, sama papa Yëbu Jongo, aw ma fayam. Sànq bi ma ñëwee soxla courant dama ko jox gratuit ak sama yaay Tata Aïssa. Di woo, di nuyu waa kër Jongeen yëpp, di nuyu ñëpp, di leen jégalu aussi bu baax a
Macha Allah, jaajëf.